Le dimanche 18 février 2024 ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Petit Production, promoteur bi mujjee ñëw fexe ba ñu ràññee. Mbokki amateurs yi, bàyyi leen xel bu baax li Petit Production def. Naaru Sokaas la jël, jàmbaar di ndaanaan, freiné ay ndaw yu bari, daal di koy boole xale bi nga xamante ne ni mooy Laskiri bi di yaakaaru Ngor, Yoof ak Wakaam, Siteu bu Ngor. Petit ne bés boobu, mbokk yi, parrain d'honneur bi du kenn ku dul Amadou Ba, premier ministre, candidat wu Benno Bokk Yaakaar. Combat spécial bi mu ne Fourière bu Grand Yoff ak Caatu Jolof bu Sicap Mbao. Combat boobu, mbokk yi, mooy drapeau Mamadou Sidibé, di coordonnateur mouvement Ànd Naatal Suñu Askan. Ci bés boobu, mbokk yi, Babacar Balde dina fa jàkkaarloo ak Caatu Ndakaar. Combat boobu la ñu jël, mbokk yi, daal di koy jagleel Ngoppa, di commerçant bu mag ci marché Sandaga. Sëy Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Ngoma. Caatu Kéré jàkkaarloo fa ak Boole numéro 2. Matar Guy gi jàkkaarloo fa ak Pape Mbaye numéro 2. Bébé Dégol dina fa jàkkaarloo ak Blindé Junior. Dund bu Faas dina fa jàkkaarloo ak Armée numéro 2. Ndiobène jàkkaarloo fa ak Elton numéro 2. Zënd bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ordinateur numéro 2. Petit Production ne ci bés boobu, entrée supporter 2000 francs, loge officielle bi 5000 francs. Animation mu ne Momo Ngom ak Mbaye Loum. Sponsor leader ba ñu ne Pro Lava, Tampico, Huile Jador ak Harmonie. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 18 février ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Petit Production. Bu tëggee rek day neex, ndax dafa xam lamb, yàgg ak lamb.
Aywa, jërë ngeen jëf mbokk internet yi, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. Ki ngeen jàkkaar lool moom mooy Caatu Yoff. Bëre démb digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Ndiaye Tine, am ndam ci kawam. Mu nekkoon première journée CLAF bi, poule A bi, mu daan ki nga xamante ne moom mooy Ndiaye Tine. Ñu koy encouragé bu baax a baax, di ko félicité, waaye di encouragé tamit ki nga xamante ne moom mooy Gamou Gueye, félicité ki nga xamante ne moom mooy Caatu Yaraax, di wax ne tamit ku ci nekk yaakaar naa ni liggéey bi mu ngi ci sa kanam, war nga mën a rectifier wu. Waaye moom lañ toogal tey, ñu war a waxtaan ak moom ci làmb ji nga xamante ne jóge na ci démb. Thiat, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoo ngi lay seetaan.
Moom Lamine, maa lay fay, di sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi, xam sant suma ñaari waajur, sant waa Yoof bu baax a baax a baax a baax. Sant tund Lébu yëpp, maa ngi sant tund Lébu yëpp, Ngor, Wakaam, Yoof gi, bàyyiwuñu kenn. Di nuyu, xam nga, muy waa Ndar, xam nga, Mboro, xam nga, Kees, Jogo, Faas, xam nga, Caaroy, bàyyiwuñu fenn. Ñu ngi nuyu képp ko xamante ne suñu fan dafa nekk rek, ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa diaspora bi bu baax a baax a baax a baax.
Thiat, da nga jóge ci combat le 14 janvier. 20 jours après wala 21 nga amaat combat.
21 jours, waaw.
21 jours après nga bërewaat. Loolu ay avantage la wala am na lu mu yàqal Thiat?
Non, yàqalu ma dara. Moom naa bëri waa le 10 bii di ñëw nii, du ma yàqal dara. Pare woon naa pour bëri le 10 nii, Yàlla xam na loolu. Parce que ay ndaw la, chaque dimanche war nañoo mën a bëri quoi. Loolu laa jàpp quoi, moo tax. Dérangé wu ma sax.
Kon loolu ay avantage kese moo ci
Ay avantage la, waaw. Parce que chaque jour booy bëri, gars yi dañ lay gën a xam, dañ lay gën a ràññee. Te boo bëriwul kenn du la xam. Comme ngay bëri chaque instant, da lay dimbale gën a yokk sa code quoi.
Kon loolu te yaakaar naa benn préparation lay nekk.
Si waaw, benn lay nekk, waaw. Man boo xool sama waaju bi ñàkk jariñ bi moo ma dimbali quoi. Combat bi entraînement ma dara, dama doon maintien contact rek.
Ah. Defoo ci musculation yi?
Non.
Ci din?
Yàlla xam na dew ma diin, dew ma musculation, Yàlla xam na loolu.
Lan la da nga doon noppal waale?
Non, dama doon noppal waa di daw longue distance. Laa doon daw quoi, longue distance laay daw, damay daw ba Cambérène. Ànd ak sama coach yi Abibulaay, xam nga, Baye Ngañ, ñu teg ma ci coach, ñu ñëwaat fii ba Cambérène dañ koy daw, Yàlla xam na loolu.
Aller retour.
Aller retour. Loolu moo ñu dimbali quoi.
Dafa mel loolu moo waral sax dem ñu gis Thiatou Yoff bu xaw a jeex par rapport au combat bi nga jógee.
Si waaw, dama jeex quoi, mais lépp doole la, parce que ñun moom dëgg Yàlla moom mën nga ñoo gis xem ñu quoi, mais mënuñoo ëpp doole, mënuñoo ëpp kattan, mënuñoo ëpp dara. Loolu Yàlla dimbalee nañu loolu quoi.
Côté blessure bi ñu doon dégg avant combat bi, parce que doon nañ dem ba dégg ay waxu médical, Thiatou Yoff nangu la bëree parce que nee na loxoom day metti. Loolu yan leeral nga ci mën a andi? Parce que démb gis nañ ne bi nga bëree tamit ba pare da nga bandaat sa loxo, même signature bi keroog da nga bandoon loxo bi.
Non, man du ma tappale, dëgg Yàlla. Ku ma xam dina xam ne man làmb moom dama koy jox ak xam quoi. Su ma gaañul woon, aw ma intérêt ni dama gaañu, mais am blessure moo tax man dama am blessure. Mais xam naa ne xool naa ba xool, ma xam ne loolu la yàq journée bi, ma ne xaaral ma bëri loolu, bëri combat boobu quoi, yàqalu ma dara.
Ok, mais da nga amoon blessure.
Si, dama amoon blessure.
Ci sa combat ak kii la jógee?
Non, sama combat Bulldozer woon.
Ba Bulldozer.
Bulldozer, waaw.
Ah, mais blessure boobu, est-ce que jotul tamit Thiat mu xool ko?
Waaw.
Féete yoon benn.
Hôpital laa jógee nii pour def rajo, def naa rajo quoi.
Lan lañ la wax?
Non, loxo bi dara néew si, xam naa day tëccu rek quoi, day tëccu rek instant yii toll nii.
Mais da nga naroon dugal médical, loolu dëgg la?
Si waaw, dëgg la, waaw, dama naroon dugal médical quoi.
Lan moo la ci génne?
Non, suma ménagère moom si génn ak Fallou Ndiaye. Dëgg yàlla, Fallou Ndiaye moom si génn ak suma ménagère. Mais pare woon naa pour dugal médical, sama staff yëpp waxtaan si. Après xam nga Fallou Ndiaye si staff bi la bokk, bu mu waxee moo wax ak gars yi, ñu ne leen dem bëri ji, lu ñu yàlla may ñu xam ne noonu la quoi.
Pour leeral, Fallou Ndiaye seen relation jiitu na sa combat ak Ndiaye Tine wala kalaaf bi?
Non, jiitu na yooyu yëpp.
Waaw, parce que lamb tamit parfois am na ñoo xam duñ toléré dara, nga leeral loolu noonu quoi.
Wax dëgg yàlla, jiitu na yooyu yëpp quoi. Lamb boole ñu maax moom. Wax dëgg yàlla, lu ma xewle su ma ko waxee damay ñëw. Man tamit lépp lu ma xewle bu ma ko waxee mu dugal si loxoom ñëw teewal ma. Kon nekkatul ay lamb quoi.
Ok, nga ñëw ci stade bi démb, sa dox bariwul benn instant, boo ñëwee dugg ci géew bi demaat nga toog sa cumikaay, lan moo waral loolu?
Non, combat bi moo laaj loolu, parce que ki may bëreel ëpp ma koy mbokk, xam nga, ëpp ma koy jàppale, ëpp ma ko doole, te puis moom ëpp avantage, parce que mu ngi gëstu di gis magam si wetam, te magam ñëpp champion la, ñëpp xam nañu ko. Comme man li ma war mooy dugg sama rox ak samay coach, waxtaan, xool nu ñuy def ba gagné combat bi. Loolu doon def. Su ma ñëwee, coach bàyyi ngeen dana man dugal ci biir. Su ma duggee ñu attiré wu, mu téye ma combat bi ni ngay bëree, defal temps, defal temps, ba yàlla suturaal ñu si quoi.
Lan nga andi loon Ndiaye Tine, wala yow ak sa staff lan ngeen andi loon Ndiaye Tine? Taxaw samp jaaga xeex wala ci biir bëre ngeen bëggoon a wane démb?
Non, franchement parler moom, sama coach yi muy bàyyi ngeen Abibulaay, Père Arona Belgique, benn paa bu ne Belgique, sama coach bu baax la. Dañu ma mel ni ku ko ragal. Boo xool nu laa bëre, dafa jàpp sama loxo, mu bàyyi kaa loxo bi, mu jàpp ne mu ëpp doole, bu mu téye rek ma arrière def deux pas, mu fekk sax mu dóor ko gauche, mu bàyyi ma uppercut ko. Loolu moo yàq làmbam quoi.
Nga dóor ko uppercut.
Uppercut boobu moo yàq làmbam.
Sentir bi, est-ce que sentir nga ni coup bi dal na ko ci bët?
Non, sentir naa ko.
Moment bi mu ko dalee.
Yàlla xam bis naa bët bi fay na bi ma ko dóoree bu mu sigee bët bi daa fay.
Ah, parce que jargandalu ngeen.
Waaw.
Foofu loolu moment boobu action bi di am yëpp fekk na coup bi dal na ko.
Fekk na coup bi dal na ko bu yàgg, waaw. Boo xool bi ñu jàppantee si, xam man maa ngi saaku yi, mais wax ne su génnee làmb ji day soofaat.
Waaw.
Ma dawaat dugal ci biir géew bi, parce que instant yi xam naa ne kii instant yi li si bëreetul quoi.
Ok.
Ma daw dugal ci géew bi, xam nga.
Boobu xam nga ne jël na coup, mais gisoo ne am na blessure?
Non, gis naa lool.
Gis nga deret bi?
Gis naa deret ji, yàlla xam na lool. Gis naa deret ji, gis naa bët bi, mais comme làmb bu jeexul rek waroo bàyyi, moo tax bàyyi mu benn yoon.
Souvent mbëri buñ gaañee, buñ dóoree mbër mu dal ko, dañuy enchaîner xeex, mais foofu dañuy gis ni bëre bi nga enchaîner.
Waaw, foofu da moom foofu.
Lan nga gis?
Dama daw di ñëw, moom mu dugg génn. Foofu bu fekkoon aw ma réflexe rek damay def kadab, mais yàlla dimbali na ma bi mu doyee fekk ma fa dara, dama daw romb ko. Foofu du ma mën a samp samay loxo quoi, boo sampee sa loxo te mu fekk la fa. Ma daw romb ko. Tourné jàkkaarloo moom.
Waaw.
Mu ñëw, ma dóor ko gauche, mu wàcc, ma jàpp ngeen ba pare rasu ba maytu ko nag. Waaw.
Moment bi nga koy kal noonu kot. Da nga xool tànk bi mu jege la.
Non, ni mu tegee tànk yi moo tax ma def loolu quoi. Bu dee gauche bu pour nga def loolu day yomb, mais bu tegoon droite nii, su ma clé mën na maa suruxal, sama tànk day sori. Mais ni mu def ñaar tànk yi, su ma clé damay am dara quoi. Noonu laa bëree, waaw.
Jël bi nga ko daan loo mënee la loolu?
Non, nekkul sama fort de.
Looy bëre loolu?
Non, loolu bokk sax samay fort. Yàlla xam na loolu. Lamine, damaa mën a bëre, damaa mën a bëre de. Yàlla xam na loolu, mais nag Sénégal yëpp nee naa xeex laa mën. Bàyyi ma téege woo di xeex rek.
Ah, gars yi de loolu lañ wax.
Bàyyi ma téege di xeex rek.
Xeex ak bëre loo ci dàq? Parce que Sénégal.
Bëre laa daax, xeex jànguma ko. Bëre laay jàng chaque jour. Chaque mercredi.
Kon commencé ko jàng xeex?
Non, xeex du ma ko jàng. Du ma jàng xeex quoi, wax dëgg yàlla.
Foog nga jàng ko.
Su ma waree jàng xeex rek man, parce que yàlla bu yàlla tas yaakaar, man suma objectif mooy dem bëri ji MMA quoi, mais du ay làmb. Wax dëgg yàlla, MMA laa gën a visé jamono ñu toll nii, te maa ngi ñaan yàlla am ko. Su ma ko amee moom ma gënal lépp loo mënti gis.
Ah.
Waaw.
Da nga gis ni yow MMA bi moom mën nga ci am dara?
Non, bëgg naa lool, te bii dama ko bëgg quoi, man dama bëgg foo bu dëgër quoi.
Foofu metti.
Eh.
Kon Ndiaye Tine yaakaaroon nga ne da ngeen bëri combat metti, parce que tamit moom gaynde la.
Non, préparé woon naa loolu, dëgg yàlla. Pour man day taaw xeex sax, mais moom daa daw xeex bi quoi, dafa daw xeex. Moo tax bi mu jàppee sama loxo, mu teg si bakkan bi yëpp ni du bàyyi loxo bi, xeex bi la daw quoi. Eh.
Amadou Kati Diop, Père Kati Diop.
Waaw.
Keroog dafa nekk toog les spécialistes Lutte TV, mu ñuy wax xeex bi, mais moom sa bëre la gënoon confirmer que sa xeex.
Ah.
Ba tabaag yi dem mi ngi ko wax ci plateau bi.
Dëgg la. Lamine, boo Lamine yëpp jour da ngay ñëw écurie rek nga civil ñëw toog di ma seetaan écurie. Dama mën a bëre, yàlla xam na loolu. Lépp laay bëree, damay bëree gauche, bëree droite. Li gën a jafe si mbër laay bëree mooy ñaari pied yëpp.
Kon bu la neexee teg pied gauche.
Yàlla xam na bu ma neexee suba suba muy bëre ma teg gauche.
Te bu ma tegee gauche si laay daa xeex, si laay daa bëre. Yàlla xam na loolu. Su ma tegee gauche, sama xeex si lay gën a baax, si laay daa bëre boole si.
Mais est-ce que nekkoo di napp yeneen adversaires yi?
Non, yàlla xam.
Kenn ki dafa mer te kenn ki instant dafa am
Yàlla xam na ne napp ma si kenn, parce que ñoom ñaar ñëpp ñu laay bëreel. Du ma tamit taawu ma si kenn, dawu ma si kenn. Ku ma si war a bëreel naa bëreel moom, parce que soo bëreelu ñoom tey, suba da ngay bëreel ñoom. Kon naa bëreel ñoom mu jeex rek, ku ñëw baax na.
Ah, kenn ki daa mer de.
Waaw, loolu du problème.
Gamou Gueye.
Ku mer mooy gën a neex daan sax.
Ah, Gamou Gueye bu mer, Gamou Gueye bu mer du yomb.
Ku soxla mooy gën a neex daan. Boo soxlawul nag, si ngay xam ne bëre moom day métti, parce que doo ko jox combat bi gëddëm quoi, da ngay daw ak kenn xam. Mais boo soxlaa, da ngay dëggal sa bopp pour dem jële ji.
Est-ce que xam nga Gamou Gueye tamit adversaire buy xeex la?
Waaw, Gamou Gueye day xeex, Caatu Yaraax day xeex, ñun ñaar ñëpp a yem. Mooy Ndiaye Tine rek. Man moom wax dëgg yàlla néew ma kii moom, man kii laa si gën a soxla yi. Ñoom ñaar ñëpp ay jàmbaar la. Ku ma si bëreel baax na.
Caatu Yaraax moom day kii, day bëre moom.
Day bëre, day xeex.
Day bëre et puis am na doole.
Maaw, macha Allah, am na kattan, waaw, gis naa loolu. Gis naa loolu, gis naa kattanam, gis naa dooleem. Gis naa bëreem boole si.
Gis nga ni day bëri tànk.
Day bëri tànk, waaw, day mbot.
Day song si quoi.
Day song te day mbot boole si.
Ah, day mbot.
Waaw, day mbot, waaw.
Bu nee dagaj ci say tànk. Caatu Yaraax sa biir tànk.
Samay tànk. Non, du ma ko may loolu sax, du dugg sax. Tànk yi yombul dugg de. Ma tànk yi, yàlla dimbal na ma, saa yu ñëwee rek may fekk samay tànk. Yàlla xam na loolu.
Bu ngeen àndee nag muy tànte mbot.
Non, du mbot, du ma ko may bu mu mbotee sax, parce que man bëri ma ay bërë ñuy jàng bëre, ñuy jàng bëre ñoo nekk fi di mbotante, mais man bëre ma.
Kan nga gën a bëgg bëreel ci ñoom ñaar? Kan moo la ci gën a?
Ku ma si gënal, ku ñëw baax na.
Amoo ci choix.
Amoo choix, dëgg yàlla.
Yoof lan la ñu wax démb bi nga ñibbisee?
Yoof ba tey dañ ma mere ni ngay gis nii, parce que nee nañ kalaaf.
Dañoo meroon quoi.
Waaw, ba léegi dañ ma mere de.
Ah, mais nag bégal nga leen.
Ba léegi dañ ma mere Barki sëñ Bamba.
Bégal nga leen. Parce que deux victoires nga dugal ko fii ci un mois wala moins de un mois.
21 jours.
Ci 21 jours, ci 3 semaines, waaw.
21 jours. 21 jours.
3 semaines nga zibilé loolu leen nag, seen mer war naa giif.
Waaw, mais parce que ñoom fi may séntu war naa dépassé foofu ak gëma foofu, mais lépp yàlla la, après bu jotee day yomb. Mais ñoom fi ñu bëgg màgg fa, incha Allah, bu yàlla bu yoon jeexul waax su du jeex, ñu ngi suñuy tànk ci liggéey, yàlla mën naa def ñu àgg fa, incha Allah rabbi.
Da nga bañoon Niang Ndaw bëre la grand combat.
Waaw, man parce que booy mënuñu bëri, booy du ay mbër, dana am coow nii rek, mais duñ dara, wóor na yàlla. Loolu laa doon bañ, xamoon naa ne yàgg a yéex ni la demee.
Ah.
Yàlla xam na loolu.
Du mbër.
Booy dañuy mbër, day dem nekk si géej, liggéey liggéey, yaakaar ne loolu mooy làmb. Làmb du loolu de. Làmb da ngay dëgër, mën a fit, am fit, mën a bëre, mën a xeex, loolu mooy làmb. Waaye du dem nekk saal, dem yéegi di poids, jëpp tànk yi yëpp kaw gi, loolu du làmb. Làmb foog nga xajam.
Ah, ku xam 2017 la gëj a daanu, boo nee du mbër daf may jaaxal.
Non, moo la waxee du mbër mooy comme si du mënul bëre quoi. Mais mbër la, yor na bindu, mais mënul bëre. Yow ban kale lay def nga ne lii kale la? Zarko war Zarko, yow Zarko moom billahi warul daan benn boy.
Ya.
Yàlla xam na loolu, benn boy Zarko war kaa daan.
Lu tax Zarko di sérieux, di entraîné, am doole?
Waaw, yee Zarko ni muy bëree day napp booy rek, yàlla xam na loolu. Mais Ñaamu Ndaw moom ni mu toll noonu, Zarko waru kaa yëngal benn, yàlla xam na loolu. Benn paa waru kaa, Zarko waru kaa yëngal. Yaa ko sut, yaa ko ëpp, gën kaa baax forme boole, gën kaa nekk xale. Kon ne loolu war mooy loolu.
Mais li boo ko waxee, est-ce que gars yi duñ jàpp ne ay Thiatou Yoff day siisu parce que booy bi mu bëri?
Non, si suuma de.
Waaw, parce que am na ñu jàpp ni mooy booy moo taxoon nga bëgg a dugal médical sax.
Non,
da nga ne doo ko bëreel spécial.
Yàlla xam na ne bi ma nekkee Maroc loolu laa waxoon, du ma bëree booy spécial, parce que nan waxan dëgg, loolu du yoon. Nga bëre 19 combat, kii bëre 7 combat, xam nga 8 combat, xam nga yow ngay mobiliser di def lépp, di bëre muy neex, mën a bëre, mën a xeex, soo bëree ñëpp bëgg la. Xam nga tey benn ménager jóge fa la gars ñëw monté combat am, yóbbu grand combat.
Déet. Bul wax loolu.
Xam nga loolu tamit neexul gain.
Ah, mais sa yow sa manager moo ko nangu, kii nu mu tudd, Pape Ndiaye mooy sa manager.
Matar mooy sama Matar mooy sama manager.
Matar Ndiaye, Matar Waaw.
Matar mooy sama manager, mais Matar su ma waxoon loolu, yàlla xam ne classe du ma si dugg. Classe bi su ma waxoon ni sax ay Doudou Sané yi, ay Ndiaga Doole ciy nekk ni, ay Boy Jaxaw yi, du ma dugg si classe bi, yàlla xam na loolu. Mais comme mais dugg naa si ba pare, du ma si bàyyi dara. Le 28 bi incha Allah, le 28 avril, su maa ngi waaj mobilisation bu baax, instant mobilisation fa laa nekk, le 28 avril incha Allah rabbi. Képp ku ma am nag, xam nga di nga bëri combat bu neex, combat bu am coow ngay bëri incha Allah rabbi.
Kon Thiatou Yoff, gëm nga ni da nga bëri ci final bi?
Waaw, yow man damay romb final ba, final ba laay romb, incha Allah rabbi.
Final ba nag, bu dee dem nga fa, ay poids lourd a fa nekk de.
Dëgg yàlla moom, final ba laay romb. Balaa boobu incha Allah dinaa nekk poids lourd. Su dee maa ngi si li mu war a nekk rek, balaa boobu dinaa am doole toll ni ma war a toll, incha Allah rabbi.
Yow sax ñoom Doudou Sané ñi ñoom ñoo bëral de.
Lu tax?
Ay ponkal lañ.
Waaw, yow ponkal lay dara. Ñoom ñëpp koo si tegoon balance rek mu peese wu, su ma ëppee 5 kilomètres pour la ñu tolloo kilo.
Garga 2.
Yàlla xam na loolu, ñoom ñëpp laa wax.
Di bëre de.
Ñoom ñëpp.
Am na doole, day bëre.
Koo si tegoon poids la ñu peese wu, mu peese wu, mu peese wu, du ma ëpp kilo wala 5 kilomètres ëppale. Yàlla xam na loolu.
Kon jeex na, kontaan naa ci yow. Lan ngay wax waa Yoff?
Waaw, di santaat waa Yoff rek, santaat waa Yoff bu baax, xam nga, santaat ministre bi bu baax a baax a baax, di santaat Sila nag, Sila, président Sila, ñu ngi lay sant bu baax, sant ministre Abdoulaye Diouf Sarr, Abdou Naar, xam nga, Pape Mao Diouf, sama gars yi ne Espagne ñëpp ñu ngi leen di bëggee, ñoom Boubacar, xam nga, Adebayor, gis seen taxawaay bi, gis seen jàppale bi, xam nga, ñu ngi leen di ñaanal jàmm. Même sama boy yi yemagul liggéey Espagne, ñu ngi leen di ñaanal ngeen am liggéey bu baax a baax a baax a baax, xam nga, di nuyu sumay staff yëpp, di nuyu, xam nga, Ibnu Assane Taw, xam nga, El Hadj bu Ama, di nuyu sama Zal Thiaré, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, di nuyu Bambo la solution, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu sëñ Fallou Mara, di nuyu Amen Mbaye Tivaouane, Amen Mbaye ñu ngi lay nuyu bu baax, borom Tivaouane, ñoom Jibi ñàkk rob Jibi ak rakam yëpp ñu ngi leen nuyu bu baax, di nuyu waa Mbaaw nag, Mohamed ñu ngi leen nuyu bu baax, di nuyu Go Senghor borom Joal, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax a baax, xam nga, di nuyu suma famille, di nuyu suma goro Yacine Koli, xam nga, di nuyu képp koo xamante ne day sonal ngi man, suma staff bi maa ngi leen nuyu, ñi nga xam ne ñoo yor commune de xon bi, maa ngi nuyu ñëpp, di leen masaw, du ma lim kenn, maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen masaw, di leen jégalu, di nuyu suma maire koñ yëpp, xam nga, di nuyu Ablaye Ndiaye Mbora, suma grand frère, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax, xam nga, di masaw nag sama benn boy da nga ko jàppoon démb ba léegi ñëwagul, policiers yi ñoo ko jàpp quoi, ñu ngi koy masaw famille, xam nga, di leen wax loolu gënalu ma, bu ma sañoon sama benn boy du am problème, dëgg yàlla day ñëw bëre si jàmm, ñibbi si jàmm, ñu feet suñuy victoire, mais lépp loo gis yàlla moo ko dogal, maa ngi si jégalu bu baax a baax a baax a baax.
Le dimanche 18 février 2024 ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Petit Production, promoteur bi mujjee ñëw fexe ba ñu ràññee. Mbokki amateurs yi, bàyyi leen xel bu baax li Petit Production def. Naaru sokaas la jël, jàmbaar di ndaanaan, freiné ay ndaw yu bari, daal di koy boole xale bi nga xamante ne ni mooy Laskiri di yaakaaru Ngor, Yoof ak Wakaam, Siteu bu Ngor. Petit ne bés boobu, mbokk yi, parrain d'honneur bi du kenn ku dul Amadou Ba, premier ministre, candidat wu Benno Bokk Yaakaar. Combat spécial bi mu ne Fourière bu Grand Yoff ak Caatu Jolof Sicap Mbao. Combat boobu, mbokk yi, mooy drapeau Mamadou Sidibé, di coordonnateur mouvement Ànd Naatal Suñu Askan. Ci bés boobu, mbokk yi, Babacar Balde dina fa jàkkaarloo ak Caatu Ndakaar. Combat boobu la ñu jël, mbokk yi, daal di koy jagleel Ngoppa, di commerçant bu mag ci marché Sandaga. Sëy Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Ngoma. Caatu Kéré jàkkaarloo fa ak Boole numéro 2. Matar Guy gi jàkkaarloo fa ak Pape Mbaye numéro 2. Bébé Dégol dina fa jàkkaarloo ak Blindé Junior. Dund bu Faas dina fa jàkkaarloo ak Armée numéro 2. Ndiobène jàkkaarloo fa ak Elton numéro 2. Zënd bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ordinateur numéro 2. Petit Production ne ci bés boobu entrée supporter 2000 francs, loge officielle bi 5000 francs. Animation mu ne Momo Ngom ak Mbaye. Sponsor leader ba ñu ne Prolab, Tampico, Huile Jador ak Harmonie. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 18 février ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Petit Production. Bu tëggee rek day neex ndax dafa xam lamb, yàgg ak lamb.